Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, yéen ñi teew fii ci jataay bi. Kàddu yi nga xam ne moom la ñuy yëkkati nag, dañ koy yëkkati ci turu jëwriñu Cheikh Fall ji di sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. Waaw, li tax nu di koy yëkkati ci turam, moom la Cheikh Modou Mountakha woo woon, sant ko mu ànd ak njabootu Cheikh Fall gépp saytul ko war ma ci dëkk bu sell bii di Touba. Li nu dajale fii tey nag bokk ci li nga xam ne liggéey bi nga xam ne ñi ngi koy dox ngir jëfe ndigal loolu li nga xam ne moom la Serigne Mountakha joxoon Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda ak njabootu maam Cheikh Fall gi. Ñu jàpp ni ndigal loolu, képp ku di murit, ndigal loolu yaa ngi ci biir. Dafa tudd rek njabootu Cheikh Fall gi, waaye li nu di ay taalibe, féetewoo di ay taalibe rek tax mu tudd leen, te nun ñëpp ay taalibe képp lañ bëgg a doon. Kon kàddu yi dañ koy yëkkati ci turam, ndax jataay bii yëg na ko, xam na li ci xew. Bu ngeen gisee mu xaw a yéex tuuti, dafa am lu ñu doon waxtaane loo xam ni lépp mi ngi jëm ci bañ a génn ci benn anam li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi digal ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey. Muy liggéey boo xam ne bañ ko tàmbalee ak léegi, fuñ ci toll rek dégg ngeen ko. Ba ko sëriñ bi digleegut booba, kenn déggul woon kenn ko bokk ci njabootu Cheikh Fall ne si. Bi ko sëriñ bi diglee, ngeen tàmbalee dégg ñu nekk si ni nu baaxoo. Lépp lu nu sëriñ bi digal, fas yéene nañ koo jëfe, ndax loolu moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi. Waaye dëkk bii dëkkub sëñ Touba la, waaye nun ñii di njabootuk sëñ Touba ñoo fi dëkk. Boo gisee jataay bii nag ñu di si jël kàddu di wax si liggéey bii, dafa am lu xew tey jii. Bi mu xewee, nu am luñ si jàngat lu baree bari. Liñ si jàngat bokk na si, dafa bokkoon si ndigal yi nu Cheikh Modou Mountakha joxoon, mooy lu nu mën si waxtaan ak njaboot gii nga xam ne ñoo nekk si dëkk bi, lu nu mën si waxtaan ak murit yi wala ñi dëkk biir Touba, nu di ko waxtaan ak ñoom, di ko laabirante ak ñoom, ngir lii nga xam ne moom la bëgg nu sàmmal ko war may dëkk bii nga xam ne amul lu moom, loolee nu am ko. Mu mel ni kon lii nu def day la war a mujj ci doxin wi, muy fekk ñoo xam ne juyoon nañ ak ndigal li, ñu jàpp leen, andi leen fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, am luñ leen teg ngir bu ëllëgee nu mën koo def. Nu gis ni tey jii mbooloo mi fi daje bari na lool, te ñi nga xam ne ñoo si ëpp dafa doon ñoo xam ne lañ leen téyee fii mooy juyoo gu nu juyoo ak ndigali sëriñ bi si wàllu football. Ni ko sëriñ bi waxee, kenn ku ne dégg na ni sëriñ bi wax na ni football de bu sañoon duñu ko defee si dëkk bi. Bokkoon na sa ay yëngu yoo xam ne moom la ñuy tuddee manifester, wala lépp lu mën a loo xam ne ndam wala ñàkk ndam si joŋante ba mën na koo jur. Looloo waral dafa bokk si poñ yi benn boo xam ne tax na bis bu set dina am si kuréel yi nga xam ne sëriñ bi tànn na ko, ñoo xam ne daañu leen defal essence si ay oto, ñu génn topp dëkk bi di xool lépp loo xam ne wuute na ak lii bëgguk sëriñ bi si worma ji. Loolee buñ ko gisee, lañ sa war a maslaa nu maslaa ko, lañ sa mënta maslaa nu indi ko ba fii nu waxtaane ko fi. Li tax nag ñoom ñii ñu jàpp leen andi leen fii, dafay mel ne lu jiitu lii di xew, kilifa yi nga xam ne ñoo jiite worma ji, ba nu yëgee xew-xew bii, am na ñu ñu jokkool si ñi nga xam ne ñooy njiit si ñi nga xam ne ñooy fas yéene woon a dem football yi. Ba nu jokkoo ak ñoom it, fàttali nañ leen li nga xam ne waruñu koo fàtte, muy worma ji, ndax sëriñ bee waxaloon boppam ne lii ku ko mënta ñàkk a def, na nga génn sa biti defe ji ko fa. Amaana génn nañ dem defe ji ko feneen, muy dem nañ ba Mbàkke defe ko fa.
Waaye bu nu noppee sa loolee, la gënoon a jekk gën a rafet mooy nu solaat seeni yére ba jekk, duggaat seeni oto, ñëw egg si toog. Bu fekkee ni mënta ñàkk ab yëngatu, ñu yëngutoo ko foofee, bu noppee ñu noppi sax. Loolu bokkoon na si li nga xam ne ñii di kilifay worma yi soññante woon nañ ko lu jiitu xew-xew bi di am, waxoon nañ leen ko. Waaye mu mel ne lan waxoon ni terewul lii am. Mu nuroog ni kon la ñu sàkk woon si ñoom dañ koo gàntal, wala dañ koo nërutoon a def, wala dañoo amutoon yéene def ko. Looloo waral ñoom it ñu teew foofa, daldi leen di fab andi leen fii. Ban leen indee fii it, biig lañ fi ñëw. Bi ko kilifa yi yëgee, ñoom kilifa yi ñoo sàkk woon, ñu ne dañoo bëgg lu nu man si jot kilifa yi ñii nga xam ne ñoo fi ñëw, ñu jot seeni kilifa ñu teew. Bu nu mënee jot si ña jiite quartier yooyee, ñoom it ñu teew. Bu nu mënee jot si mboolem koo xam ne yaa ngi yëngu si wàllu football, muy association yi fi nekk te nga xam ne ñi ngi yëngu si wàllu football, bu ñu leen mënee jotit ñu jot leen. Lañ si jublu woon mooy bëgg a laabirante ak yéen. Ñu bañ a fàtte ni ñun liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi. Maa ngi jégalu, damaa xaw a soj. Jëfe ndigalu Sëñ Tuubaa moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi. Ñun ñi ñëpp lenn rek moo war a doon sunub yëngatu, mooy ku baax kii fi ne di Cheikh Modou Mountakha, di ndonol Sëñ Touba, ñu fexe ba mu am ndam ci li muy sàkku si ko Sëñ Touba. Waaye bu fekkee danoo jóg di dox ci lu juyoog la mu wax moom, nanu jàpp ni ñun suñu amee ndam, ndaw yii nga xam ne dañoo juyoog ndigal li, ndaw yi suñu amee ndam, kon Sëñ Mountakha ñàkk na ndam. Loolu yaakaar naa dégg-déggu murit kenn waru koo nangoo dégg. Ak lu nu tuuti tuuti, ak lu nu doon doon ay ndaw, sunu yaakaar dara génnu ci Sëñ Touba. Dëkk bii lu nu néew néew xam-xam, ñu xam ne Sëñ Touba bi mu koy sanc am na lu taxoon ma di ko sanc. Lu nit mën a doon bu faatoo sa àll ba sax bëgg nu indi ko Touba ndax yërmande jum fi yaakaar, xam ni Sëñ Touba def na ko fi te am na fi. Sëñ Touba mi nu yaakaar dig nu àddina ak àllaaxira ak texe, yombalal nu ko lool ci kaw nu mën a déggu méngoo ak li nga xam ne mooy ay ndigalam. Nu xam ne murit buy dox di dem, benn baat képp ko tënk, muy baatum ndigal. Loolu képp nu jigut, ñàkk jëfe baatum ndigal képp moo nu jigut. Bu nu déggoon tey keneen ab jàmbur taxaw sa àll ba di wax ci Touba, wala muy wax ci njabootuk Sëñ Touba gi, loo xam ne da koo gis mbaa da koo dégg ci lu ñaaw wala lu ñagas, nun ñii ñëpp kenn ku si nekk da nga àttana jaay sa bakkan. Te Sëñ Touba digal ñu si dëkkam bii ñu sàmmal ko war ma ji, ñu lànk ne duñ ko ko sàmmal. Kenn ku ne nu mu la neex rek nga ne noonu nga laa koy doxee. Te bu dee bu rawatina ndaw yi, ndaw yi yéen la Sëñ Muntaxa faral, ndax Sëñ Muntaxa buy wax saa su ne yéen lay waxal, ndaw yi yéen lay waxal, ndax lii dafa jóge fu sori, ngeen war koo taawu, ñu taawu ko ba mu agsi fii, ñu war koo wàcce seeni loxo, ngeen war koo yóbbu fu sore sore sore. Bëkk démb la woote waat liggéeyu jumaa ji, kenn ku ne si nun ñi ko fekke wutoon, yaa ngi doon ñaan Yàlla, yaa ngi doon wax naan cey bu ma fekkoon ba ñuy tabax sooroor bii. Tey yéen am ngeen taw feexu fekke Seex Moodu Muntaxa woote waat liggéeyub jumaay Tuubaa ji. Buñ doon wër Sëñ Tuubaa fii rek lañ koy fekk. Ñu mën a jaar si wetu jumaa ji ak melokaan woo xam ne nekk si ay kaar, jóge sa football ba, sol sunuy kilo taq ripp di yuuxoo ko tàccoo ko fecc. Te Sëñ Muntaxa wax ni nañ ma dimbali si dëkk bii bu buñ fi football, buñ fi manifester. Muy loo xam ne mënoo ko nëbb, ndax manifestation kenn mënu koo nëbb. Benn bi mooy sëriñ bi ba mu waxee ni football aay naa ko, mooy football baaxut, buñ ko def. Bu baaxoon mu ne acca duñ ko fi aaye, dafay aaye jàng xasida, ay wu ko fi. Kon bu nee aaye naa fi football, nun buñ amoon matadik di ko defit war nañ koo nëbb nag, ndax kenn ku ne am nga ak matadik. Sëriñ Saliou Mbacke waxoon na ni ñàkk a mënal suñ bopp dara moo nu indi si Sëñ Touba. Buñ mënaloon suñ bopp dara duñ ñëw si Sëñ Touba. Ak matadi képp nu fi indi, di sàkku sëriñ bi mottalil nu li matadi li matut.
Bu nu mënta méngoog li sëñ bi digleet, nan ko nëbb. Nëbb gi weesuwul suñu mënta ñàkk a football yi, nu sol fii sunu mbub mu jekk, dugg ci oto yi dem ba Mbàkke. Buñ footballee summeeku football, suñ footballee ba noppi ñu solaat suñuy yére ñëw dikkaat suñuy kër. Waaye duñ ko defee maa tey de, duñ ko jëfee jëfi maa tey, dañ koy defee jëfi ab taalibe. Ab taalibe mooy ki matadi rek, dañoo matut di yaakaar ndimbalu sëñ Touba rek ak yaak ak njëkkalam. Waaye boo ma ne boo jógee fii sol sa culotte wala sa déguisement ne def yor ab association, waajal say manifestation, peinture say garab, takk ay drapeau, muy foofale ngay wane ni damaa am final. Ñu ne final bi ñan ñoo ko football, ñu ne équipe ba dëkk Touba. Nit ñi di ko dégg ci biti te sëñ Touba aaye football ci dëkk bi. Loolu murit bu ne war nga koo bañal sa bopp. Ah, si sama xalaat bopp, nun ñii kenn ku ne mën ngaa yënguti di dal, mën ngaa jóg yëla bu saw yaram dara méttiwu la, waaye bu la baaraam képp doon métti sam xel dem ci sëñ Touba. Gis nga rek football kuñ ci mas a jàpp 5000 lañ lay fayloo alamaan, téye la fii ba nga war koo ba nga mën koo fay nga soog fee jóge. Waaye sëriñ bi joxe na ndigalul ñi nu jàpp ñëpp jéggal nañ leen, fay wuñ leen dara. Li nu bëgg nag bu nu génnee fii nañ doon ay sàmmkatu worma. Loolu la sëriñ bi wax, nañ doon ñu sàmmale worma yi, nu xam ne ñun ak yéen yéen a yem. Loolu la sëriñ bi wax.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, julli ci yonteem bu tedd bi, tey feddaliwaat suñu pas-pas ak suñu jaayante suñu diggante ak Cheikhul Khadim, te di ko jaare ci murit bu mag ba di Cheikh Ibra Fall Lamp mi nga xam ni ba mu fasanteeg Serigne Touba ca Mbàkke Kajoor ba jëmmi jamono ji, pas-pas boobee day gën di dëgër. Ñu mel ni nag dafa am kàddu yu ndigal rek yu ñu jot ak maslaa gu néew lay doon, ndax sëriñ daam mii nga xam ni moo yore kàddu sëriñ bi, li mu leeral fii mu ne suta waxati loo xam ne des ko ci dolli. Waaye kon dañuy jottali kàddu yoo xam ni mi ngi bàyyi ko ci suñu kilifa gii di sëriñ daam Abdourahmane Fall mii nga xam ni moo fi jëmmi sëriñ bi te jiite jotaay bii. Ñu leen di feddali rek ne ñun fi ñu nekkoon démb nekk fa bërki démb, foofee rek la ñu nekk. Defe naa wax nañ ko ñu ne woon ci biir, mosuñoo dégg lu jiitu ndigal lii di rot Baay Faal yi di am kenn ku ñuy jëflantee ci dëkk bi ci naan la melal nii wala melal nee. Ñun daal melokaan wa Cheikh Ibra Fall Lamp meloon ci digganteem ak Serigne Touba, loolu la ñuy fas yéene cuub suñuy jëmm mel noonu ñun di ko doxe. Képp ku ñu ca fekk danañ fexe daal ba xeeñoo gëtt goo xam ni képp koo xam ne lu baax wala xet gu neex ngay xeeñtu, loolee mën nañ la caa wàll ba nga fekk suñu ci. Te loola mooy jël suñu lépp muy suñu yëngoog lépp joyal ko jëmale ko ci Serigne Touba, te jaare ko nag ci ko na ko Cheikh Ibra Fall daan defee. Sëriñ bi nag la ñu miinoon mu di ñu ko liggéeyloo lu mel ni bokku ci woon. Ay tool la ñu daan liggéeyloo, di ñu koy joxe addiya, di ñu toggalooy ndogu ak i tabaski ak leneen ak leneen. Liit nag bi mu demee ba ros ci sëriñ bi ni ko sëñ daam waxe, boobee la ñu futtiku sol mbubb moo xam itam dañoo fas yéene baatub Sëriñ Touba boobee di Cheikh Mamadou Mountakha mu sax dàkk, te ñu jiitu nag ca ña koy saxal. Sëñ daam nag leeral na lépp. Kon nañu maase tuub te delluwaat ci sunu borom, te xam ne lii sëriñ bi bëgg rek mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg, mooy li Sëriñ Touba bëgg, moom la sunu borom bëgg. Santaani wu fi lenn lu bokkut ak loolu, ndax ku ne xam na ne am po dafa araam, te xaqiqatul abasi kulla laxabi xat manaat minhu shariatu nabi. Fo mépp po moo xam ne sariya da koy tere rek, loole muy dëgg-dëgg am po. Bu ñu ne nag lii duñu ci mën a ñàkk a dellu ba tax ñu ñàkk a tuub, ndax kat tuub nit ki da ko war a def. Nañu tuub dellu ci sunu borom te fas yéene nekk ci lii sëriñ bëgg, ndax wa tarkuka tawbata xaw fa an taot ilal mahasi kaydu iblisa marit. Maanaam gëm ni man du ma mën a ñàkk a dellu ci li ma defoon, dana ma yóbbee du ma tuub, loolee pexem iblis la. Te képp koo xam ne tam yaa ngi jàpp ci lii ba lii di sotti, na nga xam ne kenn jiituwu la ca loola. Bokk na ci oto yi nga xam ni ñoom ñooy transporter nit ñi ñuy dugg ci dëkk bi di def yëngu-yëngu yu mel noonu, ñooñee ca la ñu bokk. Bu ñu fexewoon nag ba bépp chauffeur wala transporteur otoom dootul nangu muy transporter kenn kuy def loo xam ne ni méngoowut ak li sëriñ bi bëgg, loolee dana bokk ci liy yombal ni ñuy teree liggéey bi. Ñu ci baree bari ñi leen encadré du ñu ay football kat, waaye ñoom xaj na ñoo leen di defale moyen di leen taxaw, loolee tam nañu ko moytu.
Ndax kat wa man xaala wa man ahaana man xaddik tasak xilman wa maa li xayri dunyaahu talab fa innahu sharakahu fi ma jana ka baihi shayfi li lisin kamuna. Ki fekk sàcc bi mu jug di dem di sàcc, nga jël jaasi abal ko wala nga jaay ko ko, yow moomee munoo génn ci loola. Waaw, te bakkaarub jëw sax dañ ne yëmut ci wala tazunna anna zanbal xiiba yaxtasu bil xaa'ili fil musiba. Kiy jëw bul jàpp ni maanaam bakkaar ba mi ngi yem ci moom, yow mi koy déglu sax te xam ne ay jëw la yaa nga ci. Kon loola li ma jubloo wax mooy ñii li ñuy def ay tout tànkan ci yoo xam ñi leen jege war nañ leen a mën a encadrer ci leneen, fexe ñu dugg ci kuréeli xaside yi di def leneen ak leneen, teñ moytandiku lii. Ku dem nag ba maanaam mënoo ko ñàkk a def, ni ko sëriñ daam waxee léegi, sëriñ bi moom teg na ay doxalin ba wax nañ ni ki sol équipement am di football yi jël ab jàllaabe mbaab xaftaan bu mel nii ma sol teg ko ci sax, suñu rombee ñun suñu yoon nekku ci. Su demee nag ba defi ko fa mu ko defee, summee ko melaat na mu war a mel, te buy dugg waaye nag di dugg ci dëkk bi defi mbooloo di defi puukare, loolu day mel ni génnut def ko ci dëkk bi. Foofu rek la ñu nekk. Kon ñoo ngi gàttal kàddu yi di waaw li nga xam ne daal moo des ci seen kanam, ñi ngi sàkku, waaw, ñoo ngi sàkku ngeen fas yéene du leen bu leen ci dellu. Te tuub nag mooy boo tegee sa tànk ci xal wii, boo ko tegee doo ko tegaate di ko tey. Moom la sëñ daam leeral léegi, maanaam dañoo tëraloon, dafa am règlement intérieur boo xam ni ni ñuy doxale ci liggéey bi mooy képp ku ñu jàpp ci fubal 5000 nga war a fay. Bi ñu xoolee lii nit ñi àgg nañ ci 130 quelques personnes. Loolee dañ ko demoon oyofal ko oyofal ko ba bu doon 15 yoon bàyyi nañ 14 yëpp. Waaw, ndax àggoon na ci buñ ko fayee dana àgg ci 3 millions yu teg. Ñu wàññi woon ko ba àgg ci nañ leen jox loo xam dañ koy maslaa ci kenn ku nekk sax joxe 500 ngir nit bu ñàkkee alalam dana xam ni ci lim ko ñàkk war na koo moytu. Ci seen yërmande ji ñoom ñii xam ni ñii seenu njaboot lañ te ñu bëgg leen a jubbanti ngeen tegu ci aw yoon, te lii bu mu leen dalate ñu waxaat ne ñoom nañ bàyyi lépp, laajuñ leen benn dërëm. Waaye li ñu leen di laaj mooy ngeen am ak dogu ak takku ak pas-pas ci fas yéene sàmmale sëriñ bi dëkkam bii. Li mu bëgg ñu àndandoo ñun ñëpp ne ci, ndax fii doomi taalibe yi doo nga fi nekk, te kuñ ci ne jéyi ci sa bàmmeel gëm nga ni sëñ Touba moom nga fa yaakaar. Kon sëñ Touba moomee ne ki ko fi nekkee di jëmmam te mat ko sëkk, la mu bëgg ngir yàlla ak jëmmi sëriñ Touba ak jëmmi Cheikh Ibra Fall nañ ñu dimbali ñu tënku ci. Ñun nag fi ñu nekk rek mooy fii ñu ne, li sëriñ bi bëgg daal ñun buñ doon dem bay jeexit ñun ci lañ nekk ci fas yéene loolu dana am. Ñi ngi wàcce foofu suñu kàddu di was asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.